Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma baad. Ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc, Yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñi ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, mbokk mi nga xam ne dafa laaj, mu ne moom ñi nga xamante ne ñooy fameem dañuy faral di def bind ci aw kayit ab baat boo xamante ne dañ koy wékk ca buntu kër ga wala lu buntu néeg ya, bu nit ki di génn xool ko wala mu jàng ko, ñu ne loola bu ko defee dara du ko lor ak yu mel noonu, da koy aar wala da koy sàmm. Mu ne loolu lan moo ci àtteb lislaam? Ngir tontu loolu, dañ koy wax ne bind ab baat, te mooy baat bi nga xam ne mooy baduuxun wala buduuxun ak nuñ ko mën a jànge, bind ko ci aw kayit wékk ko ci buntu kër ne booy génn xool ko dara du la lor wala daf lay aar wala nga jàng ko, loola bokkul ci li nga xamante ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, bal dafa wuuteeg moom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale mooy nit ki buy génn këram mu ne bismillah tawakkaltu ala allah la xawla wala quwwata illa billah. Mu wax ne bismillah, maa ngi génn di dem di sàkku ndimbal ci turu Yàlla wi nga xamante ne mooy Allah, maanaam Yàlla dimbali ma, aar ma, jàppale ma ci génn gi may génn sama kër. Tawakkaltu ala Allah, sama mbir yépp wékk naa ko ci Yàlla, wakiirlu naa ci Yàlla, ndax amul kenn ku am doole wala kenn ku am kattan ku mooy Yàlla subhanahu wa taala. Nga xam ne kooku kon loolu mooy baat yooyu mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale bu nit di génn këram. Muy kon lu loo xamante ne benn yonent bee ko jàngale, ñaar mu làmboo ay baat yoo xamante ne nit ki dafa jël léppam jox Yàlla subhanahu wa taala ngir mu aar ko, sàmm ko. Kon am na beneen ñaanit boo xam ne yonent bi jàngale na ko bu nit di génn këram, ñaar yëpp a wér, nit ki mën nay def bii léeg-léeg, bu beneen yoonee mu def beneen ba, mooy allahumma inni a'udhu bika an adlima aw udlam aw adilla aw udall aw ajhala aw yujhala alay, aw kama qaala alayhi salaatu wassalaam. Yow Yàlla, maa ngi muslu ci yow ma réeral kenn wala kenn di ma réeral, wala ma tooñ kenn wala kenn di ma tooñ. Maa ngi lay muslu ci loolu. Maa ngi muslu ci yow it kenn di ma réeral wala man may réeral keneen. Kon loolu mooy li nga xamante ne baat la yoo xam ne it yonent bi jàngale na ko bu nit di génn këram, te bu dee bi ma mujj a tudd bu koy wax da daan yëkkati bëtam mu jëm kaw asamaan wax loolu buy génn këram. Kon lii mooy li nga xam ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Amma bind ci aw kayit baat boo xamante ne mooy baduux wala buduux ak nuñ ko mën a jànge, ne boo koy xool génn dara du la lor wala daf lay aar wala yu mel noonu, loolu dafa wuuteeg pas-pasu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu jàngal jullit ñi. Lu tax? Ndax baat boobu di baduux wala baduux ak nuñ ko mën a jàngee, bu fekkoonte ne boo ko bindee ci sa buntu kër booy génn mu aar la, kon ni yonent bi jàngalee ñaar yee noonu la koy jàngale xeet wi. Ndax lépp loo xamante ne moo leen di jañal ak lor, di leen xëccal njariñ ci wàllu diine, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ko xeet wi. Kon du sabab boo xamante ne sharia ko teg ne nit ki loolu bu ko defee dana ko aar. Te lépp loo xamante ne du sabab boo xamante ne sharia teg na ko muy jañal ni xëccal nit ki njariñ wala mu koy jañal lor, du sababit ci dogalu borom bi tabaraka wa taala, mooy nit ñi li ñu baaxoo xam ni lii dafay indi lii, lii dafay jañ lee. Loola bu nit ki jàppee ne da koy njariñ xëccal njariñ wala da koy jañal lor, day bokk ci bokkaale Yàlla gu ndaw. Amma su gëmee ne nag jëmmi bu duuxun jooju, baat boobu ñuy bind mu koy xool wala mu koy jàng balaa génn, bu gëmee ne jëmmi baat boobu moo koy aar, moo koy xëccal njariñ, moo koy jañal lor wallis Yàlla, Kooku moom loolu day yàq lislaamu nit ki, Yàlla ci Yàlla musal. Loolu moom bokkaale Yàlla gu mag lay doon goo xam ne day yàq diine nit ki, Yàlla ci Yàlla musal. Kon yow jullit bi nga xamante ne booy génn sa kër bëgg nga Yàlla aar la, wattu la ba nga dellu si waat, ngoyal nga yem ci la Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëddoon, mooy ñaan googu ñu wax léegi: bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Nga wakiirlu ci Yàlla, dimbali ko ci aw turam, ndax moom mooy kii jagoo kàttan ak doole joo xamante ne dana aar nit ki ba dara du ko mën a lor. Waaye loolu yi ñu tudd ci baduxun, tur woowu ñuy bind, bu fekk kenn xamul tur lu mu doon, ndax kenn xamul lu muy firi sax ci arab, amul maanaa ci arab woo xamante ne wu wér la, nga xam ne kon mën naa doon turu lu ne. Bu fekkente ne nit ki dañu turu Yàlla la, kooku moom dafa war a indi firnde. Bu fekkente ne dañ ne turu jinne la, bu boobaa loola dimbalikoo ci jinne yi la, te loolu dafa xaraam. Bu fekkente ne li nga xamante ne mooy baat la boo xam ne dañ ko abrégé, mu ñu tënk ko ci ay lim, ne lim sàngama ne ci biir ak yu mel noonu, loolu ci ak jaahiliya la bokk, ca ceddo ga la bokk. Loolu dañ ko war a wattandiku bu baax a baax, ndaxte lim yooyu jotewul dara ak li dogalu borom bi tabaraka wa taala di doxee ci ni muy doxal ci xëccal nit ñi njariñ ak jañal leen lor. Wallahu aalam.